Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Solo ba nga xam ne xellente woon mboolem kuy taalibe Mawlana Cheikh Ibrahima wala mboolem kuy jullit di laajte naka lañ war a waajalee li nga xam ne mooy ziyaara. Ndax ziyaara kilifa gu toll ni Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu, nga xam ne bu ci waxtaan wi egsee danañ la wax dara ci moom pour ñu xam ne maanaam bala ñoo wax ki nga xam ne mooy ziyaara ji bàyyi nan la war a préparer, ki nga xam ne moom la ñuy ziyaara ji mooy kan. Boo ko xamee rek maanaam, waaye bu fekkee dafa war a dem seeti ab waay, bu xamee garaati waay jooju nu mu toll ci Yàlla, dina xam moom, dégg nga, moom seeti gim ko war a seeti ji nan la ko préparé. Cheikh Ibrahim Niass mii nga xam ne moom la ñuy ziyaara ji, doomi maam Alxaaji Abdullahi Niass la. Maam Alxaaji danaay wax nit ñi ne buñ nekkee fii ci Gambia war nañoo wax Alxaaji Abdullahi Niass moom relationship am ak Gambia. Nga xam ne Cheikh Ibrahim biñ koy dugal ci réew mii ñu ne muy Gambia, booba wax nañ ne amagut weer, dafa judd amagut weer. Way juróom wu góor ànd ak way juróom wu jigéen ak seeni taalibe ñu ñëw fii ci réew mi muy Gambia. Maanaam mu yaroo fi kon réew mii ñu ne fii la yaroo, jàng fi. Ndax gis nga bi muy am 10 at booba moom romb na jàng, waaye mi ngi jàngale. Te li ma ci indi comme tegtal, taalibeem boobu ñuy wax Baye Amadou Fati Diallo, nga xam ne ku wax tudd Yàlla ci pays bii ñu ne sa xel dana ko daj. Maam Alaaji bi nga xam ne mooy bàyyi Mawlana Cheikh Ibrahim, keroog bi muy dem Makka nga xam ne 1910 la, 1910, dégg nga, muy dénkaane njaboot gi yëpp ba egsi si Maam Omar Fati Diallo, ndax Maam Omar Fati Diallo boobu amuti bët. Mu ne ah, man de Omar ku ma koy bàyyee jaaxal na. Cheikh Ibrahim mii ñu war a ziyaara ne ko bàyyi baxee ma ko, ma continuer am njàngam. Kon booba bàyyi bi muy am 10 at booba mi ngi jàngale moom radiyallahu anhu. Loolu nag su may waxtaan ak ñëpp laa koy wax, maanaam wax joo xam ne ñëpp mën nañ cee jëriñu, ndax am na level boo xam ne bu ma ci bëggee waxee am na ñoo xam ne duñ dégg, te dama bëgg ñëpp dégg ndax ñëpp mooy déglu tey. Cheikh Ibrahim Niass, mboolem lu ñuy wax fànni xam-xam boo xam ne dafay jëriñ doomi aadama, mboolem lu ñuy wax stratégie boo xam ne boo amee doomu aadama bu ñëw ci yow, bu doon nelaw mën nga koo ee, su bonoon mën nga koo baaxal, bu réeroon mën nga koo gindi, bu ñàkkoon mën nga koo amal, bu tooyoon mën ngaa fexe ba mu sawar, lépp ci Yàlla. Cheikh Ibrahim Yàlla jox na ko ko, waaye dafa teel bi mu koy am. Kon préparation nu Yàlla la, moom Yàlla daf koo préparé. Yaa ngi dégg? Moo tax benn naar ci Mauritanie waxoon na ko ne ko innal xalaa'iqa fawzuha fi zawrikum wa bi tarki zawratiha lakum xirmaanaha. Mbindee fii bunt bi ñuy jëriñoo mooy buntab ziyaara la. Yow ku gàttañ lu ci ziyaara la rek mooy ne moom dafay daal di xañu. Su ko defee kon taalibi bi nga xam ne nee na moom waa ji ñuy wax Cheikh Ibrahim Niass mooy sëriñam, te nag wax dëgg Yàlla ziyaara bi bëri na ñu si dem sax te duñ doon ay taalibeem, waaye dañuy xam ne waaju baax la, waaju bëri njëriñ la, waaju mën a jëriñe la, waaju ñu mën a defaroo la, te Yàlla nga ko may Sénégal, may ko Afrika, may ko addina bi. Kon buñ seetaan njëriñ loolu nga xamante ne ni moom la ñu Yàlla baaxee, ñu bañ ñu bàyyi ba mu dem. Yaa ngi dégg, comme ni Yàlla baaxee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy njëriñ pour fépp waaye pour ñëpp, dégg nga, waaye ba faw Cheikh Ibrahim Niass mi noonu la. Léegi nag yow mi nga xam ne correction bi ci lay ñëw daay rek, yow mi nga xam ne yaa ngi préparé ziyaare Cheikh Ibrahim, noo koy préparé? Loolu la, dégg nga, Mr Thiam laaj. Préparation bi njëkk mooy na nga fóot sa xol bi ba mu set, na nga fóot sa xol bi ba mu set, parce que mission yi kii nga war a dem ziyaara wax na ne su ma Yàlla joxoon tasarruf kon damay soppandi ci xol yi ñuy bëgg Yàlla. Moom wax na ne yoon pour dem ci Yàlla, képp ko ànd ak man, mboolem coono bu ci ne man maa la koy dindil, maa la koy difenal ba coono boobu doo ko am. Kafaytu sihaabi fi tariqi anaa fa kulluhum bil jazbi naa la munaa. Man maa fegal suma taalibe yi coono dem ci Yàlla. Moo tax dañ ci gis koo xam ne ndaw lu ndawee la, nga gis fi mu toll ci Yàlla, yow mu jaaxal la sax, fekk dafa ànd ak koo xam ne dafa am ndigal, dafa ànd ak koo xam ne dafa xam yoon wi lool, mën na laa jaarale ci shortcut. Dégg nga li ñuy wax shortcut, nga xam ne yow da ngay egg fekk am na ñu départoon bu yàgg Dégg nga, yow egg nga bi foo ñooñu di xaajal sax. Dégg nga, kon loolu ki nga xam ne moom moo la ko may, soo koy war a dem ziyaara ji, war nga boole ci sa préparation, ndax olof yi dañuy wax ne ku wal mburu da nga tudd dëkk. Dégg nga, dëkk bi ñuy tudd tey mooy Madina Baye, te Madina Baye mooy jëmmi Baye ji. Mburu mi ñuy wal lan la? Mooy na nga fóot sa xol bi ba mu set ci préparation bi, ñu yëg ne yow am na looy préparé lu la ñor. Mister Thiam, xam nga loolu lan laa koy layee? Mooy Alaaji Ibrahima Niass mi bu daan waajal gàmm, buntam bi guddeeg bëccëg du tëj. Dafay gën a tabe, ku tabe la waaye dafay gën a tabe, dafay gën a mën a maye. Dégg nga, dafay gën a foo ko fekk mi ngi simaayil, parce que xam na ne guddi soppeem bi di yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ñëw. Foo ko fekk da nga yëg ne bashaashatul wajhi gi nga xam ne xol a koy def, xol baa ngi leer, xol baa ngi mi ngi nes nesi ak leer ak yonentu Yàlla Muhammad. Taalibeem buy waaj pour dem ziyaara ji ko, dégg nga, war naa waajee xol, waaye war naa waaj façon ngi waajaay yoo xam ne ku ko gis dana xam ne am na lu ko itteel loo xam ne mu ngay ñëw. Dégg nga, su ko defee waxtaanam loolu lay dox, buy dox loolu lay doxee, buy jëflante, xataa bu dee businessman bu nekk ci marché bi la, ñi muy jëflanteeg sax danañ xam ne kii nii am na lu war a ñëw loo xam ne daf koo itteel. Ki mu war a dem mooy ki nga xam ne, dégg nga, wax nañ ne moom sax moo waxal boppam ne képp ku ko jublu, képp ku ko jublu, na mu waxee abyaat ya mooy: qad xassani bil ilmi wa tasrifi in qultu kun yakun bila taswifi, lakinnani taxastuhu wakilan taadduban faxtaarani xalilan fa qultu laa ilaha illa allahu muhammadun arsalahu l ilahu fa faada minni. Foofu laa soxla, fa faada minni sirruhu. Mu ne bi ma waxee laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah, mbootam laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah mu mel ne dañ koo tuur sama kaw ba fala ahadun, kenn du ma jublu, maanaam kenn du préparé pour ñëw ci man. Fala ahadun yaqsidu nii, dégg nga, kenn du préparé pour ñëw ci man, maa arafa allaha samad, lu dul ne xam na Yàlla mi janoog. Kon bu fekkee ne yow dem ci bàyyi la nga fay jëlee mooy Yàlla dëgg-dëgg, booy dem na nga ut defukaay bu mën a def lu bare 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 bare. Te defukaay bi gën a mën a def lu bari mooy xol. Ndax yonantu sallallahu alayhi wa sallam mu ne Yàlla boromam wax na ko ne ko xajuma ci sama asamaan yi juróom-ñaar, xajuma ci suufi sama suufi juróom-ñaar, waaye xaj naa ci xolab jaam bu ma gëm. Kon Mister Thiam, taalibe Baye li mu war a préparé ziyaare Maulana Cheikh Ibrahim mooy defar xol ba xol bi mën a eb lu bari, defar xol ba mën a déggoo mboolem kuy doomu aadama, defar xol ba koo déggee ku wax ci Cheikh Ibrahim lu du noonu sax, dégg nga, nga mën a dal pour joyanti ko, wan ko ne ko ki ngay wax bàyyi kooku du bàyyi, bàyyi mooy kii radiyallahu anhu. Xam naa damay, ndax dafa mel ni question yi, laaj yi ñu ngi fa, damay tënk laaj boobu foofu. Li gën a am solo li nit di waajee pour dem ci bàyyi mooy xol bu set, pour nga mën a sol lu baree baree bare bari, ndax ka ngay dem lam am dafa bari. Foofu laay taxawal laaj googu insha allahu taala.
Maanaam tënk bi mooy xol bu set moom ngay waajee pour mun a dem jàkkaarloo ko moom foofu sa Medina.
Maulana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu.
Waaye tamit mu mel ni nit ki ka ngay fekki dayoom ngay waajee.
Dëgg la.
Mel ni tey bu président bi wooyoon, di nga sol la gën ci sa yére, laal li si koloñ ba gën a neex sax.
Ci sa yére. Ba gën a cher ci salas koloñ yi.
Kon lu mel noonu moom ngay digtal taalibe ñu waajee ko dem sa diwaanu maanaam boobu.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Kon loolu leer na. Beneen personne bu ñu war a laajte mooy tey su fekkee ne zikkar bi ñuy def, kan moo ko njëkk a def wala lan moo ko ëmba, wala kan moo ko njëkk a def wala kan wala waaw.
Zikrullah. Zikrullah muy tudd Yàlla. Tudd Yàlla, Yàlla moo njëkk a tudd boppam. Ndax lam wax ci xadiisul qudsi mooy man zakarani fi nafsi zakartuhu fi nafsi. Ku ma tudd ci sama bopp man, ma tudd la ci sa bopp yow. Boo ma tuddee ci mbooloo, ma tudd la ci mbooloo mu gën a for mbooloo mi ngi may tudd. Kon Yàlla mooy ki dégle tudd Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw ne tudd Yàlla Mbooleem jaamu Yàlla bu nit di def ci suuf, buñ ko tegoon ci benn balance, jël tudd Yàlla teg ci beneen balance, tudd Yàlla moo leen di lëng. Yonentu waxaat ne xol, gis nga xol bi ma doon wax ne moom la ñuy préparer ziar bi, mu ne xol dafay am problème, dafay xoomaak. Xol dafay dem ba yàgg mu xoomaak. Ñu ne ko wa maa jalaauha ya rasulallah? Yonent bi, xol bu fekkee dafa dem ba xoomaak, lan moo koy setal, raxas ko ba mu set? Mu ne zikrullahi wa qiraatul qur'ani, tudd Yàlla ak jàng alquran. Xilaqu zikri de qiraatul qur'ani wa xilaqu zikri. Kon tudd Yàlla, Cheikh Ibrahim bi mu ñëwee xam ne tudd Yàlla, te tariqa bii ñu ne muy tariqa Cheikh Tidiane radiallahu anhu, moom tariqa al mahabbati la tudd, mooy tariqa mbëggeel. Te waaye ku bëgg dara dana ko tudd. Ah, ba mbëggeeli fala fala yii rek nga xam ne benn waaye ngay gis mu bëgg benn jigéen, ngay toogoo moom waxtu wu ne, daf koy tudd ci yow ba nga ko naan yow xanaa yow foo toog kii rek ngay tudd. Léegi ñëpp xam nañ ne da nga koo bëgg. Léegi Cheikh Ibrahim Niass mi moom dafa bëgg yonentu Yàlla Muhammad ba mboolem ku ko xam, boo àndut ak moom sax da ngay xam ne kii yonentu bi la bëgg. Yaa ngi dégg? Te bi Yàlla dafa wax ne ku ma bëgg toppal yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga ko? Bu fekkee da nga maa bëgg, li ñuy xamee ne da nga maa bëgg mooy toppal yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonentu nag mënta wax ne topp leen moom, mais Yàlla mooy wax ne topp leen ko. Yaa ngi dégg? Te Alaaji Ibrahima bi radiyallahu anhu daf ne kullun wa laylaahu wa barhaamu mubtalan bi ahmada xayri nnaasi ayni bahaa'i. Kenn ku nekk am nga koo bëgg, waaye man ki ma Yàlla nattoo mooy yonentu Yàlla Muhammad. Léegi nag bàyyi bi mu xamee ne ci tudd Yàlla la nit mën a eggee ci Yàlla. Tudd Yàlla rek mooy buntu bi nit war a jaar. Tudd Yàlla bu am ndigal, Monsieur Thiam, dafa am tudd Yàlla bu am ndigal ak tudd Yàlla bu amul ndigal. Xam nga nu mel? Mooy xariti président bi bëgg a seeti président te dafa am audience, dafa am dañ ko bindal invitation. Kooku am na ndigal pour dem seeti président. Mais ki nga xam ne ak lu mu xam-xam président, su fekkee amul ndigal pour dem seeti président, ñi si bunt bi xamuñ ko.
Waaw, protocole yi xamuñ.
Protocole yi xamuñ ko. Kon xam nga ne du dugg. Li voilà, lii mooy tudd Yàlla boo xam ne dafa am ndigal. Cheikh Ibrahim nag radiallahu anhu bi mu ñëwee dafa ne wa zalika al faydu, faydu bii ma amee yoo xam ne cosaan li mooy tudd Yàlla, min rabbi, ca sama borom la jógee, kon ndigal li Yàlla ko ko jox. Mu ne wa mansha'uhu, foundation bi, sosuwaay bi, xaqiqatul Mustafa al jaali amal laay bi, mooy xaqiqa yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne taalibe boobu ñuy wax Jaabir wax na ko ne ko yonentu, dama la bëggoon a laaj lan la Yàlla njëkk a bind, mu ne nuura nabiyika yaa Jaabir. Léegi nag tudd Yàlla googu moom mooy jëmmi fayda bi, tudd Yàlla googu mooy jëmmi diine. Tudd Yàlla googu yonentu wax na ne dee leen tudd Yàlla bañ leen wax ne yéen ay dof ngeen. Léegi nag Cheikh Ibrahim ñëw bi mu tàmbalee rek, xam nga Alaaji Ibrahima Ñas mii, bàyyam bi mu fi nekkee moom daf daan tudd Yàlla. Bàyyam dem, magam Muhammadul Xalifa ñëw, bu daan gàmmu bàyyam yi moo ko daan tuddal Yàlla. Bés bi nga xam ne muy 1929, 1929, ca weeru rabiu, muy bisi gàmmu, keroog la ko ndigal ñëwal jugee ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko yow mii borom faydu bi, demal nga oote ji faydu bi. Bàyyi bi mu génnee ñëw toog ci taabali zikar ji, dafa zikar ba nit ñi yëg ne nekkut ne góor gi toog mooy zikar, mooy tudd Yàlla, waaye Yàlla mooy nekk di tudd boppam. Ndax tudd Yàlla ñetti level la, ñetti stage la. Yaa ngi dégg? Ki nga xam ne dafa nekk di tudd Yàlla ci làmmañam, bu fekkee tudd gi dem na ba nekk dëgg ci moom, dafay dem ba yàgg xol bi mooy tudd Yàlla. Léegi kii tudd Yàlla ci xol, boo janoog moom, sa xol bi dara du ci ne lu dut nga jox ko xorma. Sa xol bi dara du ci ne lu dut nga dégg ko say loxo ne ko ñaanal ma Yàlla. Sa xol bi dara du ci ne lu dut nga tibbee ci moom, te tibbee googu la ñuy wax tëbbu. Yaa ngi dégg? Xol bu demee bay tudd Yàlla ci nit ki, waa ji bu tuddee Yàlla, nit ñi danañ ko nangul tudd Yàlla gi, jinne yi danañ ko nangul tudd Yàlla gi, rab yi danañ ko nangul tudd Yàlla gi. Mu ne nag sooy tudd Yàlla ci làmmañ muy dëgg, bu yàggee xol bi mooy tudd Yàlla. Bu xol bi di tudd Yàlla, bu yàggee Ruux bu xol bi nangoo rek, ruux gi mooy mujj du tudd Yàlla. Tudd Yàlla ak ruux nag amul arrêté, amul arrêté. Kooku fu mu nekk rek mi ngi tudd Yàlla, dégg nga? Ndax wa in min shay'in, aya alquran la, wa in min shay'in, Yàlla ko wax, illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Yàlla mu ne loo gis rek mi ngi koy tudd moom Yàlla. Waaye am na ñoo xam ne understanduñ ne toogu bii mi ngi tudd Yàlla, waaye toogu bi tekkaaralam ji nii ci la nekk di tuddee Yàlla. Radio bii ni muy tuddee Yàlla mi ngi koy tuddee Yàlla. Kon amul kenn ku mucc ci tudd Yàlla. Yaa ngi dégg? Bàyyi nag bi mu xamee ne yëf yi noonu la, moom mu def shiaaram. Te bu ñu ne shiaar mooy li ñu lay xàmmee, mooy tuddkati Yàlla yi. Dégg nga? Tuddkati Yàlla yi, jànkati alquran yi. Boo demee naari Mauritanie yi, ni ñuy xàmmee taalibe Baay mooy borom jukki yi, jànkati alquran yi. Dégg nga? Kon taalibe Cheikh Ibrahim liggéeyam moom mooy tudd Yàlla. Maulana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu nekk tuddkati Yàlla. Kon mbooleem ku mu àndal, tudd Yàlla mooy sa métier, amut ku mucc ci tudd Yàlla ci ñoom. Kon mbir yi li koy yóbbu moom mooy tudd Yàlla gu xam ndigal, ci la ñuy eggee fi ñuy egg. Kon Mister Thiam, laaj googu foofu laa koy kot, su dul loolu dana ma jëlal time bu baree baree bare pour moom laa développal. Nga xam ne taalibe Cheikh Ibrahim fépp fu mu egg rek, leer di nga gis mu ànd ak tudd Yàlla moo ko ko jox, ndigal li nga gis mu ànd ak tudd Yàlla moo ko ko jox, ñaan guy nangu gu gaaw gi ko Yàlla boole tudd Yàlla moo ko ko jox, gërëm gi ko Cheikh Ibrahima Niass di gërëm tudd Yàlla moo ko ko jox. Bal moom sax ni muy ziyaare sëriñam di Cheikh Ibrahim, bal moom mooy tudd Yàlla. Noonu la bàyyi di gërëmee radiyallahu anhu. Te waxoon na suma maam Alaaji ma Abdou Ñang ne ko ñëw leen ñu feetee laylatul qadri, man ak yéen ñu bokk tudd Yàlla, ndax maanaam bul am kersa ne awma lu ma yóbbu ci sëriñ bi moo tax bëggumaa dem, ndax man fa inni laa yahummuni illa salaahukum. Dégg nga, man dara itteelut ma lu dut ngeen baax. Su ko defee Mister Thiam, foofu comme ziyaara bi la ñuy waxtaanee, question yi yëpp yaakaar naa question bi ci topp, bala damay bàyyi question bi ci topp ñëw bala maa dugg ci li ma war a dugg insha allahu taala.
Incha allah, jërëjëf.
Bismillah.
Kon su ma la déggee mooy xol dina xoomaak, xol su xoomaakee tudda Yàlla mooy la koy raxas.
Marhaba. Mooy la koy raxas.
Xanaa loolu moo gën a neex a dégg pour si ki nga xam ne dégginam soriwut.
Wallahi dëgg la, dëgg la.
Saa yu sa xol demee ba xuur ba xaw a xomaak, tuddal Yàlla, loolu moo koy setal.
Ba am problème moo koy seetal, waaye tudd Yàlla gu am ndigal moo ci gën a gaaw.
Bu am ndigal, dégg, waaw, mooy dëgg.
Dëgg la.
Ndigal fo naa moo waral kilifa yi nekk si liñ ne dégg bàyyi.
Liñ ne wallahi.
Leneen liñ bëgg a laajte mooy lan mooy relationship diggante Cheikh Omar Touré bu London Gambia ak moom ak Maulana Cheikh Baye Niass, lan mooy seen relationship, maanaam lan mooy seen diggante?
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Radiyallahu anhu. Macha allah, macha allah. Mister Thiam, laaj nga ma lu ma neex, ndax gis nga mag ñooñu ñooy saxaabaay yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ci Mawlana Cheikh Ibrahim. Te kii nga ma laaj di Mawlana Cheikh Omar Touré daf ci nekkoon koo xam ne maqaamaam toomaaxam la doon, muy Seydina Omar ibnul Xataab. Dëggu woon lool, xamanteeg bàyyi fekk booba mi ngi nekk di ndaw. Xam nga fu njëkk a jokkooxee, bàyyi moo ànd ak way juram baayam maam Alaaji Abdullahi Ñas, ñuy dem pour maam Alaaji toppatoo gannaaw ak bàyyi Mawlana Cheikh Omar Touré, muy maam Mokhtar Touré ca Njaay Njaay olof, Njaay Njaay gu mag. Bañ demee Cheikh Omar Touré gis Alaaji Ibrahima Ñas, bàyyi boobu bàyyi ndaw la, mu dem wax way juram wu jigéen ne ko dama bëggoon nga may ma dara, ñii nee na ganaar la ko wax, dama bëgg a dem takk xarit ak kii nii suñ bàyyi Alaaji Abdullahi ànd ak Ibrahima mii daf maa neex, Ibrahima daf maa neex, dama bëgg dem takk ko xarit. Yaayam jox ko, mu ñëw wax ko bàyyi di Maulana Cheikh Ibrahim, Maulana Alaaji Abdullahi Ñas. Maam Alaaji kontaan lool. Xam nga maam Alaaji nan la def? Dafa jël loxoom Maulana Cheikh Omar Touré teg, jël loxoom Baye Ñas teg, jël loxoom moom maam Alaaji teg ci, ne loxoom Cheikhu Tidiane ak loxoom yonantu bi tege na ci. Dégg nga seen kóllëre ngi du dogoti ba buftu bi wàll. Kóllëre googu tàmbali Maulana Cheikh Omar Touré fay du tàkk, mu ñëw ànd ak Baye ci teel, waaye nekk ak moom koosi di jàng ci Baye. Baye daf ko jàngal. Léeg-léeg nga dégg koy weddi ne Baye ko jàngal yenn yi, waaye Serigne Habibou Touré ci Yundum ñëpp xam nañ ko ci réew mi, muy Habibu Sharia, Koo xam ne borom xam-xam la, produit Cheikh Omar Touré mii la. Li may wax nii ci moom laa ko jëlee, leetar bi maa ngi ko amee. Bu ma soriwutoon loolu ma génnee ko ci mbindam Mawlana Cheikh Omar Touré. Moom moo ko laaj ne ko sëriñ bi noo def ak moom ci wàllu jàng? Mu bindal ko ne ko lu dul Laxdari yu sëriñ bi moo ko jàngal. Lu dul Laxdari yu sëriñ bi moo ko jàngal. Lii la ko wax. Mawlana Cheikh Omar Touré nekk ci Cheikh Ibrahima radiallahu anhu, wax na ko bés ne ko sëriñ bi bu ma la gisoon nga wàcc sharia laxzatan keroog ma wut feneen, maaw feneen. Waaye li tax mu wax ko xam na ne Baye du wàcc sharia, ndax Baye moo ne wasaana ilahi nafsiya dahra laa ura amilu ila ma laysa fi shar'i jaiza. Cheikh Omar bëggoon na Baye ba bi muy nekk Sénégal, xam nga nekk na Nduufaan, nekk na kët Cheikhu, nekk na kët Baara Tambidu, kët Baara sax fa la taalifee nafaxaatu kët Baara, dégg nga, ak ay taalifam yu bëri. Xamoon yàlla lool moom Mawlana Cheikh Omar, Baye bëggoon ko lool, dégg nga. Mawlana Cheikh Omar Baye lu bëri moom la ko bàtteele gannaawam. Léegi nag bi mu nekkee moom Koosi di jàng, dafa dem ba yàgg mu gis ne Baye taalibe yi dañoo bëree bëree bëri ba ñu bëri di ñëw di tarbiyu ci Baye, dégg nga. Mu jëkk ba yàgg rek comme moom waa jaamal ay mbokkam lañ, mu daal di rocceeku ndànk dem jaamal. Bi mu demee Serigne Jaamal, wax Serigne Jaamal ne ko man dama bëgg a ñëw fii pour continuer sama njàng. Serigne Jaamal daal di digal taalibe ñu dimbale ko mu tabax néeg. Ñu tabax néeg bi ba néeg bi pare, xam nga jamono booba tabax Saalum jafewul, da ngay doora rek gas rek xëy oote rek ñu def kambu doora, dégg nga, ñii di mool tabax. Ñu tabax ba néeg bi egg, guddi gi mu ci njëkk a fanaan mu gént bàyyi. Bi mu eewoo ndeysaan mu wax ko sëriñ bi, muy sëriñ Jaamal, ne ko man de dama gént sëriñ bi démb. Mu ne sëriñ Jaamal ne ko ah kon kay yow sa sanc bi barke na, macha allah. Cheikh Omar Touré ne ko du loolu de, sama gént gii. Mu ne ko ah, mu ne ko sëriñ bi dana ma jël si. Moom nag bu ne sëriñ bi rek Cheikh Ibrahima la si jublu. Bi mu nekk Sénégal Ñas la daan uyoo, boo ko ne Cheikh Omar Ñas la lay wax. Bi mu ñëwee fii ci Gambia London Corner la door di uyoo la bayka, waaw la door di uyoo la bayka. Yaa ngi dégg? Mu ne sëriñ Jaamal ne ko sëriñ bi dana ma jël si. Mu ne ko ah, mu ne ko waaw sëriñ bi dana ma jël si de. Ñu toog ay fan rek, Baye radiyallahu anhu ebal benn taalibeem bu ñuy wax maam Mouhamad Seeni Ngebaan, Baye Malick Ngebaan mii zikar suñ mag ju baax jooju, yal na yàlla gën a guddal fanam lool. Ne ko demal jaamal nga jëlil ma Cheikh Omar. Mamadou Seyni daal di ñëw wax Cheikh Omar ne ko sëriñ bi moo la ko. Bi mu ñëwee xam nga lu ko Baye wax? Cheikh Omar lu tax nga dem, nga toog rek dem? Mu ne ko tabarkalla sëriñ bi fa foog ne fi mu ne di la jox ab téere naan la jàngal ma doxatu teggi him, ndax gis na ni Baye bisee, dégg nga. Mu ne bàyyi na tekk ba yàgg mu ne ko ma Cheikh Omar, ma ndax li ma xam soo ko xamee dana la doy. Sëriñ bii moo mën a motiver taalibe, maanaam daf lay jox hope. Cheikh Ibrahim du la tayal loo, daf lay jox hope. Bàyyi xam-xamam bi ni mu toll. Te Mawlana Cheikh Omar mas naa wax kenn benn waay fii London Corner la, waa ji ñu ne dafa wax ne moom moo doonu bàyyi. Mu ne Mawlana Cheikh Omar ne ko ah tabarkalla, ah tabarkalla, faa foog ne ah tabarkalla mokkal nga alquranam? Mu ne ko déedéet. Mu ko ah man de mokkal naa ko. Laaj ko ay téere ndax jàng nga nangam? Mu ne déedéet. Mu ne man de jàng naa ko. Jàng nga nangam? Mu ne déedéet, man de jàng naa ko. Dégg nga ba mu daj, mu ne ko te man mii jàng loolu te jàngoo ko tolluma sëriñ bi si cat we, man tolluma ko ci cat we. Ah tabarkalla, faa foog ne sëriñ bi du ko ñuy doon. Yaa ngi dégg? Mu ne bàyyi ne ko kon sëriñ boobu lim xam kenn mënu koo xam, waaye mi ngi jox huub Mawlana Cheikh Omar ne ko ndax li ma xam boo ko xamee dana la doy. Waaye Mawlana Cheikh Omar xam na sëriñ bi moom, xam nga lu mu ko tontu? Daf ko ne ko ah waaw, waaye faa ko seenu hut de, baati olof la, waaw su ma ko amee dana ma doy de, waaye faa ko seenu hut, seenu huma ko, maanaam fooguma ko daal, fooguma ne loolu mun na possible. Dégg nga, loolu mooy faa ko seenu hut, waxi Saalum Saalum la, ñooy tabaarkàlla faa ko seenu hut. Yaa ngi dégg? Kon Mawlana Cheikh Omar Touré ak Mawlana Cheikh Ibrahim yàllaa leen boole, yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo leen boole, dégg nga, tariqa Seydi Ahmad Tidiane moo leen boole. Waaye li góor ñëpp doon ut mooy faydatu Tidiane, te yàlla baaxee ko Cheikh Ibrahim radiallahu anhu, mu bokk ci saxaabaam yi ko wër. Dégg nga, Baay jiital ko ci kanamam mu nekk imam, ci kanam Cheikh Ibrahim mu nekk imam. Dégg nga, Ñëw lool respecté shariatu moom Mawlana Cheikh Omar radiyallahu anhu. Kon bàyyi óolu woon na ko, dégg nga, joxoon ko responsabilité. Bëriwut luñ koy wax, waaye war nañ ko wax ne bàyyi bokkoon na ci batteleb gannaawam ne ko bis buñ may toppatoo na nga jiite ña may sang, nang ma sang pax mañ may gasal sa gas na si njëkk a dem. Dégg nga ko, ak yeneen ak yeneen. Am na yoo xam ne dafa nekkul waxtaani rajo, waaye konoon ñu wax ko. Yaa ngi dégg? Kon Mawlana Cheikh Omar, li ma la bëgg a wax rek mooy ku bàyyi óolu woon la, ku bàyyi tegoon la, te mësta def lu du ndigali Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Kër Cheikhu Gueye, kër Cheikhu bi mu koy sanc, daf ko sanc di gas ab teen mu të. Am na benn imam bu nekk fii ñu koy wax Alaaji Mbay bi tey, mi ngi fii Kunku Jang, soriwul dara. Alaaji Aboubacar bi tey way juróom bu góor ci taalibe yi gënoon a jege Mawlana Cheikh Omar la. Dégg nga, borom xam-xam la Alaaji Aboubacar, Alaaji Mbay bi tey bii ma la Alaaji Aboubacar bi tey. Dégg nga, imam la tam foofu mu ne. Way juróom la maam Cheikh Omar yónni ne ko demal nga wax sëriñ bi situation yi fi ne teen bi dafa tëj. Bi mu demee wax ko Baay, Baay radiyallahu anhu am lu mu ko jox ne ko boo demee ne Cheikh Omar mu sotti fa lii. Bi mu ñëwee sotti ko fa, ñu kii rek teen bi daal di bënn mu duy si. Dégg nga, ab bidon joxaat kooku ne ko demal nga yëg ko sëriñ bi Cheikh Ibrahim. Bi mu ñëwee Baay radiyallahu anhu moo tuddee teen bi Kawsara. Yaa ngi dégg? Kon Mawlana Cheikh Omar lépp lu masa doo ko dégg mukk mu tudd turu Baay wala mu ne Ibrahima, sëriñ bi rek lay wax. Sëriñ ah tabarkalla faa foog ne, dégg nga, tabarkalla faa foog ne képp koo xam ne yaa ngi aw foo xam ne sëriñ bi bëgg ko, boo ko gisee da nga ko wàcc. Te ñi mu yar boo leen xamee da nga xam ne Mawlana Cheikh Omar. Jëlal ma Cheikh Mouhamad Nazir Niass, doomi Baay Cheikh Omar Fati Diallo fii ci Ebo Town, ñàkk caaxaan ga, dëggu ga, xam-xam ba. Dégg nga, jëlal Cheikh Mouhamadul Habib Touré ca London ko, ñàkk caaxaan, dëggu ga, xam-xam ga, ak yeneen góor ñoo xam ne moo leen yar. Nga xam ne Mawlana Cheikh Omar Touré relationship am ak Mawlana Cheikh Ibrahim, bu fekkoon nekkut ne maa ngi dawal pour waxtu, konoon danaa la ci gën a xuusal, indil la ay wax yoo xam ne wax na ko taalif yu bari ci mbiri faydu ak ay maarifa. Am na taalifam boo xam ne bi mu paree dafa bokk ci suuf làkku maarifatu billaahi, ne ku ko xam maa ngi lay oo, maa ngi la ciy oo, maa ngi la ciy oo. Dégg nga? Kon daal Mawlana Cheikh Omar lii la ñuy barkeelu ci moom. Dundam gi yëpp bàyyi la ko jox, dundam gi yëpp bàyyi la ko jox. Moo tax keroog ni mu génnee àddina fii, gaa yi yàkkamti ba jullee ko. Papa Cheikh keroog bu ñu ñëwee daf na lii bu mu amati. Cheikh Omar mi lépp bàyyi la ko jox radiyallahu anhu. Imam Muntaxa Fay moom ko nettali radiyallahu anhu. Luñ guddee guddee dañ leen war a xaar ngir Mawlana Cheikh Omar ni mu meloon ci Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu taala anhu. Mr Thiam, foofu laay am ci Cheikh Omar ndax am na ñeneen ñuy ñëw.
Jërëjëf, mu mel ni Yàlla leen boole.
Dëgg la.
Su ma la déggee, Yàlla moo leen boole.
Dëgg la.
Te Yàlla ñu boole, duñ mës a taaxaar.
Déedéet.
Kon loolu wér.
Njabootam a ngi fii, maa ngi nuyu imaamam di sëtam Cheikh Ahmad Tidiane Seck, di sama xarit lool. Dégg nga ko, ay doomam ak ay sëtam yëpp ñu ngi may déglu, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax passage, macha Allah.
Jërëjëf sëñ bi si leeral yooyu. Beneen laajte bi nga xam ne moo leen la koo laaj. Amaana dinañ am break si diggante bi.
Incha Allah.
Ndaxte wax moom yombut. Mu ne lan mooy diggante Cheikh Ibra Fall ak moom suñu maam di Baye
radiyallahu anhu Cheikh Ibrahim? Laaj nga ma it laaj gu doy waar, muy Mawlana Cheikh Ibrahima Fall.
Balaa nga faa ñëw.
Ñu bëreeg.
Man dama amoon nataal Cheikh Ibrahima Fall ak Baye Niass fi ñu lëngantee.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ñoom ñëpp a ngi smile.
Kenn ku nekk.
Nataal boobu su ma ko xoolaan su ma yaram daf tey daw. Ko amee ba léegi.
Ndeysaan, dëgg la.
Waaw.
Dëgg la. Cheikh Ibrahim wala est-ce que du nataalu Serigne Fallou?
Cheikh Ibrahima Fall. Foog naa ak Baye Niass.
Lëngante.
Waaw.
Waa, damaa yaakaar Serigne Fallou lay doon.
Serigne Fallou la. Waaw, mun naa ne Serigne Fallou.
Serigne Fallou la.
Waaw.
Waaw, Serigne Fallou la.
Kos xaw ma something like that.
Dëgg la. Cheikh Ibrahima Fall mi ma xam moom lëngantewul ak Baye.
Ok.
Waaw, mi ma xam dama koo xam, xam nga lu tax? Moom dafa bëgg Baye. Xam naa ne bu ma doon, bu fekkoon ne dañoo am émission spéciale ci moom, da nga understand li ma la bëgg a wax nii.
Kon nag dinañ ko amal bés.
Bëgg naa ko.
Waaw, léegi ñu ñëw si laajte bi ndax
Cheikh Ibrahima Fall. Waaw.
Digganteem ak Baye Niass.
Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu anhu.
Kan mooy Cheikh Ibrahima Fall?
Cheikh Ibrahima Fall doomi maam Aboubacar Fall la. Cheikh Ibrahima Fall Sandial gii la juddoo, Gambia.
Ok.
Ànd ak baayam ju ndaw gannaaw bu baayam mooy juróom wu góor génnee àddina dem Sénégal. Yaayam maam Roqiyatu Sàll lañ koy wax. Bi mu demee ci dëkki way juróom bi nga xam ne moo jëlaat way juróom wu jigéen, nga xam ne rakki baayam la, bés Baay Ñas mii fekk mi ngi ci at yu ndaw, ànd ak baayam bi ñuy wax Alaaji Abdullahi Ñas, am soxla yu dox si bàyyi si Kebbe, mu guddi ñu war faa fanaan. Biñ fa waree fanaan keroog ci liñ xam man koo nettali, xam nga dafa am yëf yoo xam ne yëfi baatin la, ñi ko def rek ñoom ñoo ci xam dara. Moo tax léegoo-léeg bu may wax ci façon yi dama naan liñ xam ñun li nga xam ne nettali nañ na ko, seen state, seen starting, seen départ mooy yoon woowa ca Kebbe. Léegi guddi jot ñu ne bàyyi na dem fanaan néeg Ibrahima Fall mii. Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu anhu ñëw defar fi bàyyi war a fanaan ba pare, ñu ne bàyyi radiyallahu anhu ne ko na ko jox satala, mu jox ko satala. Bàyyi dem di jàpp, balaa bàyyi pare ñëw fekk moom foofu la tàmbalee xidma, moom foofu la tàmbalee xidma. Balaa bàyyi pare ñëw fekk na ko lalal na ko sajaada moom. Bi Cheikh Ibrahim ñëwee radiyallahu anhu, am na ñu koy ne man da léegoo-léeg ma dégg ci ay nettali sax suma yaram dafay daw, ndax am na ku ma dégg bu koy nettali daf ko naan gone ne yow noo tudd, gone noo tudd? Ma ne bàyyi du wax Ibrahima Fall gone, daf ko ne ko lan mooy sa tur? Mu ne ko Ibrahima. Keroog la ko laaj noo tudd yow? Mu ne ko Ibrahima. Mu ne ko ah yow de xanaa sa baay waliyu la. Baay Ñas moo wax loolu Ibrahima Fall, yow de xanaa sa baay waliyu la, nga tudd Ibrahima, ma tudd Ibrahima, sama baay tudd Abdullahi, sa baay tudd Aboubacar, ñu dajee fii ci saa si. Mu ne maam Ibra Fall ne ko sama baay de bu dee ab waliyu, sa baay moo def waliyu yëpp waliyu radiyallahu anhu. Keroog la ànd googu tàmbali. Beneen yoon bàyyi gis nga pen biñ dee bindee ñu koy wax mbëñi fala, dañ ko dee ett daara yi ñoo ko dee def xalima di ko les. Moom la bàyyi demoon uti ji ci àll boobu, àll kebbe boobu, dëkk maam Cheikh Ibrahima Fall boobu nekk Sénégal. Mu ne bi mu demee gisee ak maam Ibra Fall, biñ ko utee ba pare maam Ibra Fall enul ko say wi, ñu jugee kebbe war a dem Koosi. Biñ demee ba weti caaxo, mu ne bàyyi na ko Ibrahima Fall doy na fii, mën ngaa dëpp. Léegi nag Ibrahima Fall mujj gi daf daan def bu newetee mu nekk ci papam di ko dimbale, bu nooree mu dem noori ci Baye Niass, dégg nga, dem jàngi. Kon Baye daf koo jàngal, moo ko jàngal radiyallahu anhu. Ba benn jamono mu wax baayam ne ko man de Baye dama bëggoon su ma demee noori ci Ibrahima mii. Baayam ne ko ah Ibrahima yow kër gi fii maanaam xëdd yi, néegi xëdd yi, yow yaa war a etti ñax yi, sàkket yi yow yaa war a dem feji gattax yi. Xanaa boo ko defaree ba pare, soo defee loolu ba pare, boo ettee ñax yeeg gattax yépp, après boo kiyee mun ngaa dem. Mu ne guddi googu la dem ci àll bi moom Mawlana Cheikh Ibrahima Fall ngir bëgg a dem ci Baye Niass rek. Guddi googu mu defar lépp. Bi mu xëyee wax baayam ne ko defe naa lii dana mat liñ bëgg. Baayam ne ko ah waaw yow kay kon fi ne mën ngaa dem. Mu dem ci Cheikh Ibrahima. Dama du mënuma laa nettali taarixam yëpp ndax time bi duñu ko may, waaye damay dem bu baax rek ne gis nga kuusi gi nga xam ne faydu bii ñuy naan fa la takkee. Baye Niass mu ne dafa toog bés yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu ko ak Cheikhu Tidiane ne ko Ibrahima Niass demal nga dundal Koosi. Cheikh Ibrahima mu ne dundal Koosi Ibrahima Fall moo ma ci doy. Mu daal di yónni benn rakkam bu ñuy wax maam Serigne Mbaye Niass ne ko demal Kebbe nga oowal ma Ibrahima Fall ne ko mu tàggu ay bokkam ñëw wuyu si ma. Yaa ngi dégg? Mu ne bi mu demee maam Serigne Mbaye ne ko Ibra Fall Serigne bi mu ne nga tàggu say bokk nga ñëw uyu si ko. Maam Ibra Fall mu ne mu jooy, dafa jooy bi ko maam Serigne Mbaye waxee loolu rek mu jooy. Maam Serigne Mbaye bi mu ñëwee ci Baye ne ko man de Ibra Fall dama ko ne mu tàggu ay bokkam ñëw wuyu si la mu jooy. Ibrahima Fall bi mu ñëwee Baye laaj ko wax ji ne ko ah Serigne Mbaye mu ne daf ne leen nga tàggu say bokk ñëw wuyu si ma, ah looy jooy? Mu ne ko Baye damaa yaakaar ne sama taalibe gi dafa matut, ndax soo ma waxee ma tàggu samay bokk taman ñaari mbokk rek laa xam, mbokk moo xam ne bu ma la doon eew ci buum di la wax ne nañ dem ci Baye doo dem. Mu ne ko kooku jëru tàggu. Ak beneen mbokk moo xam ne su ma ko waxee ne ko jugal ñi dem ci Baye sañu ta bañ, kooku it jëru tàggu, dama ko naan jugal ñu dem rek.
Bàyyi na ko Ibra Fall, yow sa taalibe mat na. Ibrahima Fall mii moom la ñu Baye Niass wax ne ñun ñi ànd ak moom ñëpp di ay taalibeem, koo ci xam ne mënoo jàng. Baye dafa taalif benn téere bu ñuy wax Ruhul Ëdëb. Boo bëggee am teggiin dëgg ba jëriñu, téere boobu boo ko jàngee da nga am. Mu ne ku mënta jàng téere boobu, xoolal Ibrahima Fall mii, mooy jëmmi Ruhul Ëdëb. Ibra Fall bi mu ñëwee, bàyyi na ko Cheikhu Tidiane ak yonent bi ñoo ma digal ne ma demal nga dundal Koosi. Ibra Fall keroog bi ko bàyyi yónnee Koosi ba fii may waxe yow, Ibra Fall a ngi Koosi. Gannaaw buñ ziyaaree Baye muy ajjuma bii di ñëw, beneen ajjuma ba ca topp mooy ondi fottin moo nekk ziyaaraam. Baye gërëm ko, daan koy yónni ci ay nit ne kullama qaalahu fa huwa qawli. Ibra Fall moomu di ñëw, lépp lu mu leen wax sama wax la, man maa ko wax. Dégg nga, Ibou Diouf ne ko gàncaxu tos nga, dootoo jóg ci naat. Dégg nga, malaul ala lañ la roosee. Ibrahima Fall moomu radiyallahu anhu, taalibe Cheikh Ibrahima yi, gis nga li tax ma lay wax tegginam ji, bés Baye daf ko oo ne ko foofu laay arrêté ci moom, xam naa ne parce que time baa ngi dem lool. Ne ko yow ak ku ñuy wax Serigne Ousmane Ndiaye, damaa bëggoon ngeen ñëw ñu bokk reer. Ñoom ñaar ña nga fa booba di jàng. Mu ne ñu ñëw reer ak Baye ba pare, Baye ne leen damaa bëggoon man ak yéen tey ñu bokk fanaan, ñu bokk fuñ fanaan. Bi Ibrahima Fall mu ne fi ñu tëdd, Baye dafa ne Ousmane Ndiaye jàllal ca jëlëg lal ba ca wàlla. Mu jàll, Baye tëdd ci digg bi, Ibrahima Fall tëdd ci buntu lal bi. Xam nga foofu nelaw du fa am, ndax ñoom niñ xamee Baye ak niñ ko respecté, niñ ko fonkee, niñ ko ragalee. Ndax nit boo ko fonkee dëgg da nga koy ragal. Boo déggee ñuy wax ragal yàlla dëgg mooy fonk yàlla. Loo ragal, ragal yii nii da nga koy daw, comme ko ragal gaynde moo ko ragal yàlla bokkut. Yàlla ragal gi lim la war a jural mooy nga dem jege ji ko. Te nag ragal bi nit ñi xam mooy loo ragal da nga koy daw, mais ragal gi ñuy wax mooy ngay fexe fa wattaqullaha, ragal leen yàlla. Buñ ko waxee mooy ngay jéem a jegeñ lu yàlla. Léegi nag ñoom ragal gi ñu ragaloon Baay moom moo leen gën a jegeel Maulana Cheikh Ibrahim. Léegi bi temps mi jóg jotee, biñ jógee rek, maam Ibra Fall mu ne ma daal di koj Serigne Ousmane Ndiaye ne ko Ousmane Ndiaye, man de darsu bii ñu sëriñ bi jox tey mokkaluma ko. Lu tax sëriñ bi di ñu wax ñu fanaan ak moom ñii ci benn la? Sëriñ Ousmane Ndiaye ne ko sëriñ bi kay li mu bëgg a wax yomb na, man mi fare woon ca ci lëg lal ba maa leen di njëkk a dee. Suñ paree moom sëriñ bi fare woon ci digg bi mooy dee topp ci yow, yaa fiy mujj pour régler faydu bi, yow yaa fiy mujj pour régler faydu bi. Cheikh Ibra Fall mi radiyallahu anhu këram moo daan wax mu ne sama kër melantaan yi fiy dox sax xam nañ yàlla. Maqaama boobu yàllaa ko ko joxoon. Bàyyi daf koy yónni bés dara, mu dem xenu ko, yàlla ji xiin war a taw. Maam Ibra Fall mu ne ma taxaw xool ko, suñ bàyyi Ahmad Tidiane Thiam mii ci Ibo Town am na lu ma wax, maa ngi ko bind, ne ma wax nañ ne lii la sëriñ bi wax, moo tax yàlla ji mi ngi doon taw, waaye li ko bàyyi yónni woon mu yenu ko tooyut. Yàlla jaa ngi taw, mi ngi enu li ko bàyyi yónni di dem, tooyut, lim xenu tooyut, te mi ngi ci biir taw bi xuus di dem. Moom Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu anhu am na ay baat yu ñu wax ne moom la wax, waaye ma ne leen mbëggeel ak Cheikh Ibrahima Fall ci Alaaji Ibrahima mën naa def lu ne. Bés dafa ànd ak Baye, Baye war fasam wi, xam naa foofu lay arrêté. Baye war fasam wi, ñuy jéggi pont noir wu, dégg nga, mu ne soldaar yi nekk foofu am ku ne Baye ne na wàcc fas wi, ndax foofu ñi fay jaar bu ñu egsee ci pont bi soldaar dañuy wàcc dox ba romb foofu. Cheikh Ibrahima Fall ni mu fonkee Baye, ngay mu ànd ak Baye, Baye ci kaw fas wi, ngay wàccee Baye fas wi. Xam nga Baye moom dafa Baye Cheikh Ibrahima moom boo àndeek nit ñi dafay def boppam nit. Baye daal di wàcc. Cheikh Ibrahima Fall affaire bi naqadi ko, mu jékk ba yàgg rek mu ne ñu daal di dem dëpp. Gaa yi wax Baye Niass ne ko yow de bi ngay romb waa ji leen waxoon nga wàcc fas wi, benn oto daal moo ko fi romb, daf koo mbëkk mu dee, mu diri ko ba mu sori. Mu ne Baye geesu Ibrahima Fall ne ko Ibrahima Fall loolu yow la de. Mu ne ko sëriñ bi waaw boobu de wéy na moom. Maanaam kuy fontoo Mawlana Cheikh Ibrahima rek, Cheikh Ibrahima Fall nga gisul, waaye boo ko bëggee fontoo ci kanam Cheikh Ibrahima moom mu defal la bagage moom radiyallahu anhu. Kon bëgg Baay moo ko joxoon. Am na sax ñoo xam ne daan wax ne jàngut, te maa ngi amee ay lettres arab yu mu bind Baay yoo xam ne Ibrahima Fall mokkal alxuraan, jàng mbooleem téere yi. Dégg nga, nga gis arab yi muy bind Cheikh Ibrahima nga xam ne borom xam-xam la, waaye biñ ko ne li tax taalifoo téere, daf ne sëriñ bi di Ibrahima Niass taalif ay téere teg, man Ibrahima Fall may taalif man tam, loolu du teggi hin ci man, loolu moo tax taalifu ma. Kon Cheikh Ibrahima Fall maqaama bi mu nekkoon ci Mawlana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima, Yow yaay foog dara wax rek wala nga sëwoondiku ci mbind yi wax, waaye kenn xamul lan la, kenn xamul lan la. Foofu laay yem ci Maulana Cheikh Ibrahima Fall. Xam naa buñ duggee ci biir waxtaan wi, Yàlla mën na ma ci touché ba ma indil la dara loo xam ne bàyyi moom moo ko Maulana Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu anhu. Te léegi laa la koy indil sax bala maa tëj. Déglul ma tëjee fii, waxtu wu ne ma wax ne fii laay tëjee, waaye Cheikh Ibrahima Fall mooy ki doy waar. Sëriñam Baye Niass moo ko bind leetar. Xam nga lu mu ko wax? Dafa ne leetar bi li xadrati sayidil amsal, maa ngi koy bind sang bii nga xam ne exemple la, kuñ mën a roy la. Wal qudwatu shahir al ajal, njiit li nga xam ne dafa siiw te dafa màgg. Sëriñam moo koy wax de, Ibrahima Fall. Mu ne wala dina al baar, suñ doom ju baax ji. Kakkan la? Mu ne Ibrahima Fall ibnu Abi Bakr Fall. Baye Niass mooy wax. Bàyyi ne ko assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu an madadi mawlaana alxatmi Tijaani. Lii may wax maa ngi koy tibbee ci tëbbam Cheikhu Tidiane. Mu ne ko laqad wasalani, egsi na ci man kitaabukal mubashir sa leetar bi nga xam ne yow Ibrahima Fall bégal na ma lool, day bégle bi shuruikum fi amalil basatin, ci tàmbali gi ngeen tàmbali pour liggéey tool yi. Loo ciy jàngee? Ibrahima Fall liggéey Baye Niass yi, dégg nga, moo ko daan jiite. Dégg nga, mu ne ko allahu yubaarik, yal na Yàlla barkeel fil ibtidaa wa fil intihaa, yal na Yàlla barkeel ci tàmbali gi ak eggali gi. Wa amurukum jamian, maa ngi leen di digal yéen ñëpp nag bil ijtihaadi, ci góorgóorlu, fil xidmati, ci liggéey, fawqa ma kuntum tajtahiduuna fiha, lu kawe na ngeen nekkee woon doon ko góorgóorloo, maa ngi leen di digal pour ngeen gën a góorgóorlu. Mu ne ko wala budda min ziyadati bustaanikum fi hada al aam, mënta ñàkk tool yooyu ngeen bay danaa ko yokk, danaa ko yokk mu gën a bëri ci at mii. Mu ne ko waqumu ala saaqi jiddikum, na ngeen taxaw bu baax, ngeen dogg ci gën a góorgóorlu. Allahu yuslihu jamia shu'unikum, yal na Yàlla yéwénal seen mboolee mi mbir. Wa yakunu maakum, yal na Yàlla ànd ak yéen bin nasri, ci dimbal. Wasalaam. Fii la leetar boobu am em. Yaa ngi dégg leetar bii Baay bind ko, moo lay xamal ne Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu anhu ci mbindi Baay rek la daan dox, ci liggéeyal Baay rek la daan dox radiyallahu taala anhu. Te leetar bu mel nii mën naa la ci indil yu bare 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 yoo xam ne Baay moo ko bindoon, waaye comme waxtu wi dafay dem ma emele foofu rek. Loolu mooy relationship Cheikh Ibrahim ak Maulana Cheikh Ibrahim Fall. Dara ci loolu insha allahu taala.
Jërëjëf sëñ bi, mbokk yi, waxtaan bi neex na. Yéen a ngi déglu Fayda One FM 90.9 radio station. Laajte bu mujjee bi, amaan na so boobu suñ ko yee ba yàbbi am luñ teg ñu jógee si imam Cissé.
Insha allah.
Imam Assane Cissé. Léegi laajte bu mujjee bi mooy diggante Cheikh Aliou Cissé ak moom si maam bi Baye Niass.
Ma Jërëjëf.
seen diggante.
Maulana Seydi Ali Cissé, taarixam ak jokkoog Baay dafa niroo ak taarixi Maulana Cheikh Omar Touré. Moom baayam ñu ngi ko doon wax Alxasan Cissé, Alassane Cissé. Mi ngi dëkkoon dëkk bu ñuy wax Josong, dégg nga ko, di daarul wilaaya, kër ak wilaaya lañ, kër ak xam-xam lañ. Bi mu tàmbalee jàngal alxuraan, sëriñam bi ko njëkk a jàngal daf ko ne ko Aliou Seydi Ali, ne ko maa ngi nii di la jàngal de, waaye bisa ngi ñëw benn wàlli yoo ngi war a feeñ ci sa kanam, gépp may goo xam rek danañ ko ko xaskanale, te mooy dëgg. Seydi Ali baayam bi muy génn àddina, moom ak Alaaji Abdullahi Ñas way juri baay dañoo kóolëre xante woon, taalibe Alaaji Abdullahi Ñas la. Bi ñoom ñaar rawante wuñ sax dara daanaka. Baayam bi muy génn àddina dafa ne sama sëriñ Alaaji Abdullahi Ñas bu fi ñëwee ne leen ko sama doom ju ndaw ji Seydi Ali mi ne ko jël mu yóbbuwaale ko. Maam Alaaji bi muy dem mi ngi ànd ak doomam maam Muhammadul Xalifa di taawam ak Cheikh Ibrahima mii. Bi ñu dem ba yàgg mu ne bàyyi maam Alaaji ne taggal leen ma sama soppe bii ñu jëm, muy Sëriñ Alassane Cissé di bàyyi Seydi Ali Cissé. Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu way wi mu ci way ñu ngi ko amee, xam naa mi ngi xaw a sori tuuti waaye mu ngi fi. Yaa ngi dégg maam Alaaji bi mu ñëwee ci gàttal dafa ne ana ki Alassane daan bàttale Baay sax bi muy woy baayam naan man qaasa walidan lahu bi walidi ayna furuun ka furuui walidi, kuy tëkkale sa baay ak sama baay, ana sa bànqaasi baay ma wan la sama bànqaasi baay. Ca biir way wa way na bàyyi Seydi Ali Cissé mii mooy maam Alassane Cissé, ne kan mooy ki mel ni Alassane Cissé mii. Ñu dem biñ toppatooyee maam Alassane Cissé, toppatoo gannaawam ba pare, maam Alaaji laajte ne ana kim fi bàttaloon, ñu indi maam Seydi Ali. Maam Seydi Ali, maam Alaaji Abdoulaye mu ne ah kii la Alassane di bàttale, kii moom tuuti na di, xam nga lu mu ci teg, waaye dafa ne waaye kii de ku ko booleeg Ibrahima mu dem, boole gàngo foofu lañ dajee, kii de ku ko booleeg Ibrahima mu dem. Kon bàyyi Ibrahim, Cheikh Ibrahim Niass moom moo jël Serigne Aliou Cissé mii teg ko ci loxol Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu. Cheikh Ibrahima jàngal ko, yar ko, dégg nga, def ko ci buntam. Keroog bi bàyyi di séddale rakkam bi mu bokk ak benn baay, maam Serigne Mbaye, mu yóbbu ko laa maram, sama maam Alaaji Ma Abdou mu jox ko ndigalal toog tey ba ñangeen, Cheikh Omar Touré mu jox ko ndigalal, gis nga dëkk yooyu mu demoon, fu mel ni kër Baara Tambédou, fu mel ni kër Cheikh Omar, fu mel ni Nduufaan, dégg nga, ñu bëri mu yóbbu leen ci ay dëkk. Maam Seydi Ali Cissé daf ko bàyyi ci ronam. Moo tax kim taalibeeb Cheikh Ahmadou Bamba boobu ñuy wax waykat maam Moussa Ka, bi muy way Cheikh Ibrahim Niass ca wayam woo muy wax yaa ahla tijaani daw leen toppi barhama mbaa léegi ngeen mel ni siisan wa balaama. Bi mu egsee ci kum yar defal la may la soxna, bi mu paree dafa ne la laajal ko mel ni, dégg ko Serigne Aliou Cissé mii. Te Serigne Aliou Cissé, Cheikh Ibrahim bi mu ko defaree dafa jël taawam, dégg nga, di daggitu resam, dégg nga, muy yaa Fatimatu Zahra bintu Cheikh Ibrahim, jox ko ko mu juróo ko imaam Hassan Cissé, dégg nga ko, ak imaam Cheikh, dégg nga ko, ak Mawlaay Cheikh Mahamadul Mahi Ibnu Seydi Ali, dégg nga, ñii mu leen indil. Seydi Ali Baye tagg na ko lu bare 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 bare, parce que gis nga bi mu su jootalee Baye nangul ko, moom geesuwaatut feneen, Baye bàyyi ko mu nekk li ñuy wax bëkk nekk. Baye tagg ko ne bi tazyiini am daaxiqat ala kulli faiqin. Li lay xamal liggéey maam Seydi Ali Cissé ci Baye mooy meññatam. Te Mr Thiam maa ngi lay wax ne Seydi Ali, gis nga bi muy itteewoo liggéeyal Baye, utiwul dara, amul dara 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 dara, amutoon dara, dafa ñàkkoon. Mook soo maam Alaaji Ma Abdou ñoom ñoo yem, amutoon, amuñu woon dara dara. Bu bëggee tukk sax dafay lijjanti lu paas, waaye moom mi ngi sëgg rek di xitmaal Baye. Bés dem na Nigéria moom Seydi Ali. Moo tax boo demee Nigéria, Ghana ak Niger ak réew yooyu moom lañ gën a xam, ndax Baye dafa saxal ne moom mooy xalifaam. Te Baye faju gi mu njëkk a dem faju ji France, dégg nga, balaa London fa mu des, marsiya bi nga xam ne moom la bindoon moom Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, déedéet, ndénkaane li mu bindoon laa bëgg a wax. Ndénkaane li dafa ne su ma fa desee, fa in ana mittu wala baqiya illa Allah, su ma deexee te kenn desut fi ku dut Yàlla, sama xalifa su ma ginnaaw, sama njaboot gi ak samay taalibe gannaaw Yàlla mooy Seydi Ali Cissé, mooy sëriñi samay doom di sëriñi taalibe yi. Li kay doy na leeral ci ne Seydi Ali Cissé fooroon na ci Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, ne mboolem lu may tagg yonent bi moom moo koy rafetal bi tazyini am daaxiqat ala kulli faiqin. Dégg nga, Baay radiyallahu anhu sërih la ba mu koy tudd daf ne man kasmihi Ali axraja za taarixa li Ali wa huwa la amri kasmihi Ali. Taarixu sanc ak Madina gii nga xam ne mi ngi tolloog nasrun min Allahi wa fathun yaqrubu fiihi huwa taarixu man yuraqibu. Mu ne Seydi Alxaaji Ali Cissé moo ko bind. Seydi Ali dafa itteewu woon liggéeyal Baay ba li muy bëri xam-xam yépp lim taalif bëriwut. Dégg naa ay juróom-benni way yooyu wala lu ni toll, loolu la bind ci Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Am na boo xam ne dafa naan janantu fi xubbi salma daaima almalaqi wa bittu zawalahin hayraana fi xalaqi. Man de wittee naa ci bëgg Salma, te Baay la doon wax, dégg nga, mbëggeel goo xam ne dafa ëpp, ma fanaan nag di ko xam ne damaa gëlëm, dégg nga ko, damaa téye man dama xaw ma sax fu may aw. Sa biir way wa wax na ne in kunta za xujubin faqsid marabiahu bi sidqi yurfitka maa yunajjika min tabaq.
Bu fekkee da nga am benn problème lu mel ni hijab, maa ngi lay wax nga ñëw kër sëriñ bi di Cheikh Ibrahim, waaye booy ñëw na nga ànd ak dëggu. Boo ànd ak dëggu dëggu rek, boo ñëwee dégg nga sëriñ bi da la jox li nga xam ne moom nga soxla woon ba dootoo am benn problème. Sëriñ bi wax na ko bés ne ko sëriñ Aliou Cissé, maa ngi lay wax ne xirtalal taalibe yi ci ñi liggéeyal ma, nachitalas ahbaaba fil xidmati lii, sawar looxal taalibe yi pour ñu liggéeyal ma, ndax gisuma maqaama mu gën a rëy liggéeyal ma, waaye Yàlla moom moo nëbbu loola li tatafawutil ansibaa ngir cër yi hëppante. Dégg nga mu ne ko maa ngi lay wax ne dana rëccu képp koo xam ne gàttañ lu ne ci liggéeyal ma man Ibrahima Niass, bés bu feeñee ne annal kulla lépp moo ngi ci suñ loxo lii. Dégg nga ku gàttañ loon ci liggéeyal ma rek dana rëccu. Seydi Ali wax ko gaañi, waxal gaañi loolu. Kon maam Seydi Ali Cissé moom dundam yëpp lim doon ma ne tukki Nigéria moom may wax, li ma ci doon wax dama ko kot, dama ko daggoon, waaye dafa dem tukki bàyyil soxnaam dépense boo xam ne matut ba mu ñëw. Bi mu ñëwee mu laaj soxna si ne ko ñaata nga am ci bor? Mu ne yaa Fatima Zahra ne ko déedéet, amee hu ma fi bor de. Mu ne ko ah, kon li nga daan togg foo ko daan jële? Te këram xam nga daf daan rëy, daf daan xumb, Hawsa yeeg Yoruba yeeg ñi daan ñëwal bàyyi. Hawsa boo gis daanaka Cissé la sant, ndax bu ñëwee kër Cheikh Ibrahim dañu sopp seen sant yi. Yoruba yi Cissé la ñuy sant, foo dem Cissé Cissé. Man alhamdulilah bi ma demee Nigéria, jotaay bu ma fa njëkk a def, muqaddam ba fa nekkoon moom la imaam Cheikh njëkkoon a lijaasal rahmatullahi alayhi, génn na àddina, Cissé la sant. Dégg nga man mii wax ak yow, yaa ngi dégg. Mu ne maam Fatimatu Zahra ne ko man de awma bor, ndax sëriñ bi daana ma jox dépense. Mu daal di téye ci loxol soxnaam nga xam ne doomi bàyyi la, daal di ànd ak moom ba jub néeg bàyyi, ne ko gis nga maa ngi lay wax ne néeg bii lu dul Yàlla ak yonantu bi soxla moom mu di fa génne di ñëw ci man. Maanaam moom bëggut sëriñ bi di ko jox dara, moom li bëgg rek na liggéeyal sëriñ bi, sëriñ bi gërëm, te billaay sëriñ bi gërëm na ko. Te ku xam dana xam ne sëriñ bi gërëm na ko ndax njabootam. Xoolal rek, xoolal rek, da nga xam maam Seydi Ali ku am kóllëre la ak Maolana Cheikh Ibrahim, te mësta wàcc yoon woo xam ne Maolana Cheikh Ibrahim moom moo ko digal bàyyi bu ko daan yónni Nigéria, daf naan leen kooku may yónni nag mooy sama xalifa, mooy taxaw sama taxawaay, lu mu leen wax sama wax la, lu mu def maa ko def, teral leen ko, képp ku gàttañ lu ci teral ko, gàttañ lu ko ci teral ma man Ibrahim Niass. Kon Maolana Seydi Ali Cissé, dégg nga, yaakaar naa la ma waxoon ci Maolana Cheikh Ibrahim Fall te moom laay wax ci Maolana Cheikh Omar Touré, mooy émission boo xam ne ñoom ñett ñun ñëpp dañ ma cee wax loo defe naa ne du ca xaj na. Wax dëgg Yàlla, kenn ku nekk dañuy mos ci yow dara, dégg nga, ne kii moo doon Maolana Seydi Ali Cissé ci Maolana Cheikh Ibrahim. Doy na rek nga ne bàyyi moom la dénk yaa Fatima Zahra, yaa Fatima Zahra biddaatu Cheikh Ibrahim la radiyallahu anhu, bàyyi doyloo maam Seydi Ali Cissé daal di ko teg ci loxoom. Kon liggéeyal na bàyyi, moo tax jot na barkeeb Cheikh Ibrahim radiyallahu taala anhu. Bi muy nekk Madina doon kilifa ak dëkk ba, benn bés benn doomi bàyyi nettali ma ne daf ma nettali ne Seydi Ali dafa toog di jàngale. Gis nga jigéen bu génn, jigéen muuru ñemewoo romb Seydi Ali Cissé mi biir Medina, mi ngi toog nga romb ko muuruwoo, loolu nit ñemewoo. Waxtu julli jot, nit ñi di dugg ci jàkka ji, mu seen keneen mu aw feneen ci Medina, loolu kenn ñemewu ko. Mas naa am ak gan, gan gi ñëw waxtu wasifa jot, maam Seydi Ali Cissé di wasifa, kooku toog, bi mu ñëwee daf koo ewi ne ko man du ma fanaan ak ku dul wasifa. Yaa ngi dégg, doomi bàyyi ji nettali ne moom mu ne Seydi Ali dafa toog di jàngale, moom mu am ñu ànd xaritam yi ànd noonu romb ko di dem, mu oo ko ba mu ñëw, mu ne ko diw, mu ne ko ah, mu ne ko maa ngi lay xamal ne gis nga dëkk bii ñu ne ñu koy ooyee Medina Baye du dëkk Baye kenn, dëkk bi ay jullit ñoo daw pour làqatu su fi pour mën a wéetal seen borom. Ku fi jàngut juboo bokkoo fi, ku fi jàngut juboo bokkoo ci dëkk bi ak noo mën a sant. Seydi Ali Cissé moo wax lii keroog, dégg nga, doomi Cheikh Ibrahim la ko wax, ki mu ko wax moom ko nettali man, lu teg yi may tudd turam ci rajo bi. Yaa ngi dégg. Kon Maolana Seydi Ali doy na rek ma ne la moom la bàyyi bàttale gannaawam, ne nee na mooy sama xalifa ci doom yi ak njaboot gi, te doom yi bàyyi yu ci bëri moo leen yar, moo leen tarbiya. Dégg nga, soxnaay bàyyi yu bëri, maam Ibra Fall mi ma doon wax moo leen tarbiya, yaayi Baye Niass maam Ibra Fall mi ma doon wax moo ko tarbiya, tarbiyaal rakki Baye Niass Badiane Dieye. Dégg nga, Waaye doomi Baay yu góor yi ak yenn taalibe Baay yu ni mel ñëpp ñu bëri, Seydi Ali rahmatullahi alayhi moom moo leen tarbiyal. Xalifa Cheikh Ibrahima Niass baa ngi noonu radiyallahu anhu.
Radiyallahu anhu. Jërëjëf, jërëjëf sëriñ bi. Mbokk yi, ngi déglu Fayda One FM.
Jërëjëf.
Ñu déglu moom xalifa bi, audio bi mu yónnee. Suñ paree ñu dal di tàggatoo askan bi.
Incha Allah.
Jox leen dig daje.
Ndeysaan.
Moom bëgg naa ñuy am programme.
Incha Allah, comme yaa ngi amoon nombre bi rek.
Ndaxte kër gi kër faydu bi la.
Ah, dëgg la, xam nañ loolu.
War nañ di am programme yu mel nii.
Dëgg la, war na di ko am.
Lu bari li tax ndaw yi jamono.
Incha Allah.
Waaw.
Maa ngi wax Cheikh Baye ne ko su ko neexee mu defi programme boo xam ne pour faydu bi rek la. Danaa ko daleel ci Cheikh Ibrahima Niass, waxtaanal ko ci, bu paree mu waxtaanal la ci ki njëkk jàpp ci Baye, dundam, fu mu juddoo, mooy kan, kuy way juróom yi, lu ko booleeg Baye, fan la ko Baye tegoon ak fan la tegoon Baye. Waxtaanal la ca ka ca topp, waxtaanal la ca ka ca topp, waxtaanal la ca ka ca topp, ba mbooleem lu ma ci xam danaa ko ci waxtaan. Ndax loolu dafa baax. Xam nga lu tax? Dafay tax jullit ñi ñu xam ne ñun am nañ ay royuwaay ci réew yu jege yii. Buñ fi nekkee naan qaala imaamu Sha'raani, qaala Abu Madian al Xaws, qaala imaamul ba, dégg nga ko, Bastaami, te ñun ñu am ponkal yi. Cheikh Ahmadou Bamba ngi nii, Sidi Hadji Malick a ngi nii, Alaaji Ibrahima Niass ak ñim yar ñu ngi nii. Nañ leen defal ay émission ci radio yi, waxtaanee leen. Dégg nga, comme Alfayda woon la nag, war nañoo am émission boo xam ne Alfayda lay do, ñuy waxtaan ci faydu bi ak mag ñi ci nekkoon. Loolu daal moom, bu ngeen ci paree rek ñu pare nañ, incha Allah, ndax liggéeyal faydu bi rek moom moo ñu tax a jóg.
Kon dig naa la ne pare nañ.
Incha Allah.
Xam nga suma téléphone.
Incha Allah.
Léegi mën nañoo jokkoo.
Dinañ ci wax bu soobee Yàlla.
Nga seet waxtu bi la arrangé.
Incha Allah, ak bés ba, incha Allah, incha Allahu taala. Càmm.
Kon ñu déglu audio bi.
Acca, bismillah, bismillah, marhaban bi. Cheikh Ahmad Tidiane Ali Cissé.
وعلى التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين.